Jërë ngeen jëf. Guddi gàmmu gi ñu génn, L'Observateur xëy nañu ci dugalaat bu baax a baax. Guddig leer la ko tuddee, boole cekkit solo dàllam dugg ci réew mi, dëkkub diine bu ne mu demal ñu fa ngir yeggee ñu nañ fa doon màggalee gàmmu gi. Le Quotidien feelu ko ba di ñu wax ay ñaan yu ñaan ci gàmmu gi ngir jàmm ci réew mi ak ay kàddu yu ministre intérieur Antoine Félix Diome yu mu yëkkati ci cérémonie officielle bu gàmmu gi ca Tivaouane, jëmoon ci di wax ci solo si nga xam ne tarixa yi ci réew mi am nañu ko ci Sénégal. La Sénégal nañu xamle na feen moom Antoine Diome ay menaces yu yoot diine l'islam ak tarixa yi ci réew mi. Ci xët mu njëkk Soleil national, moom ministre intérieur di Antoine Félix Diome ma ngi fay xamle ne état bu Sénégal dana def kemtalaay kàttanam ngir waggar ci liberté de culte nit ñi, défendre leen ni mu ware. Tribune bi ne ministre intérieur Antoine Diome mi ngi dànkaafu ñi bëgg a xajamal diine l'islam ci réew mi ak tarixa yi ci réew mi. Musée bu ñu war a def ci réew mi jagleel ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Point Actu nee nañu ministre intérieur moo ko yëgle ci cérémonie officielle bu gàmmu gi ca Tiwaawoon. Medina Baye ca Kaolack, L'Observateur nee nañu kii di Aly Ngouille Ndiaye ba mu fa demee doon ziyaare ji xalifa bi ci gàmmu gi, tontuwaale na fa Macky Sall mi menacé ak a xuppaate candidat yi àndul ak Amadou Ba mi mu tànn. Lu jëm ci li ñu ne kuy bu séntu ab lëngoo diggam moom Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye nee na lu mën a nekk la, ñoo ngi ci waxtaan bu baax a baax ngir seet nan la ñu mën a taxawale ab coalition ci élection présidentielle yi 2024. Bés bi Le Jour mel ne ko naan ñu Ali du ragal. Li mu bind ci xëtamu njëkk moom yéenekaay bi mooy Aly Ngouille ma ngay foncé, muy ci candidature am bi di ci coalition bi mu bëgg a taxawal diggam ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, di it ci li Macky Sall ne ko àndul ak Amadou Ba bëgg a fel sa yoonu bopp, samp sa ndënd ne da ngay doon candidat, loo ci góobe nanga ko gar. Bés bi Le Jour nee na lu ci nekk meerub Linguère bi àdduna ci. Keneen ku ne candidat la bëgg a doon di Birima Mangara, moom la journal Témoin ñu xëy ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar ne ministre budget ba woon bind na bataaxal bu mu tuddee lettre d'engagement ba siiwal ko, leeral na ci li ko tax a bëgg a bokk ci présidentielle yi 2024 yi. Enquête dina kay xëy teg ci xëtamu njëkk candidature yu bari yi ci biir Benno Bokk Yaakaar di ko waxtaane. Parrainage gi ñu war a tàmbalee waxtaane tey ji, moom la journal Vox Populi xëy di waxtaane ba di ñu xamal ne gaañ tey ji ci la leen Direction générale des élections di jébbal kayit yu ñu def ni ñu war a doxalee parrainage yi. La Sénégal nañu tey ci la ñuy teg gaañ ci yoon wi ñuy wutee ay parrainage. Convoqué nañu ñi bëgg a doon candidat, dinañ leen fa leeral it ni mbir yi war a demee. Ñu dem ci journal Les Échos, maire bu Gueule Tapée Fass Colobane di Abdou Aziz Paye, journal bi nee nañu am na seen ndas ndaw su ñaan ay setu ngebaan. Moom femme bi moo porté plainte maire bi ci division investigation criminelle ak chantage ak njublang moom la koy tuumal. Mu di tuuma yooyu, Les Échos nee nañu maire bi di Abdou Aziz Paye weddi na ko ba tëdd ca naaj wa, nee na dara ci amul. Li am ca Dakar Dem Dikk, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Yëral xët mu njëkk Source A, dafa am benn bisu Dakar Dem Dikk bu yàqu, ñu jaay ko, directeur général ba yëg ko porté plainte. Ndekete benn frère am bu ñu naan Lamine Silla di conseil technique am ma nga ca dil ba, muy ki gagné marché ba, di ay liggéeykatam, di chef de division Dakar Dem Dikk bi ñu santoon mu nettoyé dépôt ba jële fa épave. Ñoom ñëpp Source A nee nañu yoon teg na leen loxo, seeni yoxoog seeni gët ci journal Libération. Mbëkk mi Barça wala Barsaq, xewit weeg loraange yi muy jur, journal bi nee nañu ma ngay wéy ba léegi. Am na ñetti gaal yu bëggoon a départ jóge fii dem bitim réew yu ñu jàpp. Benn bi ñoo ngi ko jàppee ca Kafountine, beneen bi ñu jàppee ko ca Malika, ba ca des ñoo ngi ko jàppee ca Ndar. Babou Sène, consul général bu Sénégal ca Daxlaaga ca Maroc, di ñu xamal ci yéenekaay bi ne ci diggante benn fan ci weeru avril ba fi may wax ak yéen, marine bu Maroc bi jot naa sauvé ci waaxi Maroc yi lu toll ci 20 gaal ak ñeent. Ña ca newoon ci ay nit mat nañu 2500. Babou Sène nee na waa Libération ci candidat yi am na ci benn jeune bu ko wax ne yaayam moo teggi natam jox ko mu fay ngir dugg ci gaal yi.
Sénégalais yi bëgg a mbëkki ca États-Unis doon jaar ci yoonu Nicaragua bi. Nicaragua nee na tëj na ay frontière am ni ki Mexique ak Panama. Loolee tax bay doomi Sénégal yu bëri càng ca Mexique ba noppi nag nekk fa ci jafe-jafe yu tar. Élection présidentielle yu 2024 yi, daanaka mbir yi tàmbali na. Arrêté bi siiwal ni ñuy defee parrainage bi génn na démb. Tey ci aljuma ji, ministère intérieur dina daje ak candidat yi mbaa bokk seeni ndaw. Gàmmug ren ji, brigade des sapeurs pompiers def nañu seen ko bilan, 49 ci ay accident ñoo am, am na kenn ku ci ñàkk bakkanam. Tàggat yaram daan ci ànd ak Youssouf Bodian, chronique culture beeg Anna Rocha, li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, Amady Ndiaye moo nekk ci technique bi. Dañuy tàmbale ak élection présidentielle yu 2024 yi. Daanaka mbir yi tàmbali na. Ministère intérieur dina daje tey ji ci aljuma ji ak candidat déclaré yi mbaa bokk seeni mandataire. Rencontre bi am benn fan ginnaaw bi nga xamante ne génne nañu arrêté bi waxtaanee condition parrainage bi. Ñu andi ceeg Jo Maron.
Ci aljuma ji la ministre intérieur war a daje ak ñi nga xamante ne ñooy candidat yi wala sax ñi ñu yónnee ngir ñu wax ci seen tour. Document bi leeral Lim ci ay électeurs wala sax ñi nga xamante ne ñoom la ñu tab ngir daal di parrainer benn candidat ak format yi nga xamante ne moom la war a amee. Code électoral dafa leeral ne candidat bu nekk bu war a dem ci élection war na am parrainage, li ñuy wax parrainage optionnel, wala sax parrainage yoo xam ne ay électeurs ñoo koy def, wala ay député, wala sax ñi nga xamante ne mooy ñi jiitu conseil départemental, wala sax ay maire. Parrainage bi nga xamante ne liste électeur la, li ci gën a néew 100 boo jël 0,6% la, li ci gën a bari nag mooy 100 boo jël 0,8% la ci fichier électoral bi. Ci li gën a leer mooy ñi nga xamante ne ñooy électeurs yi ñu mën a lim ci ñi représenté minimum bi mooy 40,431 ci ay électeurs. Bu dee ci maximum bi la, 50,080 975 ci électeurs. Waaye document bi leeral na ne électeurs yi nga xamante ne mooy ñi war a parrainer, ñoom nag war nañu bàyyeekoo ci ay juróom-ñaari région. Ca région bu nekk nag lu toll ci 2000 ñooy war a parrainer. Bu dee ci parrainage bi dem ci député yi, liste bi lu toll ci 13 député lay doon yu nekk ci Assemblée nationale. Beneen leeral mu jëm ci parrainage yi nga xamante ne ñi nekk président conseil départemental wala maire yi sax ñoo ko war a def, lu toll ci 120 ay élu lay doon. Benn leçon boo xam ne nag électeurs yi war nañ ko mën a xam mooy mënuñu parrainer ñaari candidat, def ko mën na xañ candidat bi ay parrain, te loolu sax contrôle bi da ci bàyyi xel bu baax a baax. Ci document yi nga xamante ne candidat yi wala sax ñi ñu yónni, format bi day nekk papier A4 wala ñu jaarale ko ci xarale yi.
Moundiaye Cissé nee na parrainage bi am na solo loole. Bu ñu sukkandikoo ci njiital ONG bi di 3D, parrainage bi day tax ñan ñooy ñu xam ñan ñooy candidat dëggantaan, bàyyi nag ji nga xamante ni daanaka wutum buzz rek moo leen ci dugal. Moom nag nee na bu sañoon parrainage bu nag du doon ab moyen ngir daal di éliminer yenn ci ay candidat. Moundiaye Cissé ak Mohamed Diop.
Fi ñu toll ci ay nombre candidature.
Déjà plus de 60, 73 nga ñu wax.
Ñu ngi 73 candidatures yi ñu xam te yeggaguñu ci élection yi. Donc eh bien 73 candidats, xam nga loolu.
Kon parrainage bi lu baax la.
Parrainage bi mënul ñàkk, c'est-à-dire c'est un mal nécessaire loo xam ne te ni nii buñ ko deful pëcc xoo la ñuy am ci ay élection, parce que bari na ñoo xam ne dañuy dem ci élection, xëy na nekk candidat, nekk président taxu leen jóg, yeneen na leen tax a jóg, bëgg ñu xam leen, bëgg business ci biir, bëgg aussi négocier, def ci ay négociation et cetera. Loolu day yàqal ñi nga xamante ne véritable candidat lañ, ñoo xam ne vraiment jug nekk président dëggantaan moo leen tax a jóg quoi. Donc pour dire que parrainage bi c'est un mal nécessaire su suñu démocratie, et dëkk yu bëri comme France, comme Pologne, comme Cap-Vert gi ñu dendee, ñu si bëri dañu am parrainage, même Côte d'Ivoire. Donc eh bien parrainage yi lu am solo la, dina tax mu nekk premier filtre, parce que filtre bu démocratique la, parce que ñëpp lañ koy imposer, imposer wuñ ko ñuy bàyyi ñële, parce que li am solo mooy niñ koy saytoo mu gën a amélioré wu ba nga xamante ne du nekk occasion di boddi kenn. Donc jàpp naa ne lu am solo la ñu def parrainage bi. Dina li ci am solo rek mooy mut niñ koy contrôler, niñ koy vérifier.
Mu am
mu bañ a am loo xam ne nit ki day sentir ne daf ci am injustice bu tegu ci moom, maanaam dañ ko boddi te boddi wuñ ko, waruñu ko boddi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu mbëkk mi la ñuy waxtaanee. Ni ngeen ko xamee, doomu Sénégal yu bëri yu mbëkki ca États-Unis, yoonu Nicaragua bi la ñuy jaar. Nicaragua nag jël na dogal tëji frontière am ni ki Mexique ak Panama. Doomu Sénégal yu bëri nag jamono ji kon ña nga càng ca Mexique, ami jafe-jafe di fanaan ci mbedd mi, ñàkk lu ñu dundee. Bokk na ci li yokk jafe-jafe bi mooy Sénégal amul foofe ca Mexique ab consul honoraire. Ñu déglu ci Abdoulaye Diop, président association Mbokk Africa ca Mexique, ak Makumba Bey.
Interdire nañ waa Nicaragua ñu jaay bépp compagnie billet à partir dootuñu nangu gars yi di fa wàcc. Donc ñoom ñu ngi tëj seen frontière. Ñëpp ñuy transiter di dem côté Panama bi. Panama aussi tëj nañ seen frontière, tëj nañ daayireen bi ñuy jàll foofu ak aéroport bi, ko fa ñëw dañ lay dellu. Ñu ngi koy tëj. Aussi bu ñuy ñëw ba Chiapas, mooy frontière bi bu ñu jógee Guatemala war a dugg biir Mexico, foofu it barricade nañ ko, bàyyeetuñ gars yi fi ñu doon jéggee ci ndox bi noonu pour ñëw. Aussi tëj na, ñoo ngi tëj seen frontière. Dañ ma convoqué woon benn réunion immigration bu Oaxaca, mooy directeur bi ak sous directeur bi, pour ñu ma xool ban solution lañ leen mën a defal ñoom pour ñu mën a avancer, parce que mënuñu avancer fenn, dañ leen di jàpp di leen delloo, indiwaat leen ba frontière ba. Donc problème bi mooy aussi avisé na sunu nit, sunu autorité, pour ñu xool ban solution lañ mën pour approche bu ñu war a mën a am ak sunu mbokk yi fii, parce que ñu bari bari yoratuñ xaalis, sonn nañ fi, mënatuñ dem, tag nañ fi te xamante nuñ def. Déjà pour yu lu leen yóbbu pour ñu ñibbi sax amuñu ko, pour lu ñu lekk sax déjà mu ngi leen di commencer poser problème. Gouverneur dëkk yi sax Dañuy ñoo commencé di indi ay problème parce que nee na bëggatuñ gis immigré yi ci mbedd mi. Ba dañu jël benn mesure boo xam ne dañuy créer yeneen système boo xam ne pour ñu xool fu ñu mën a dem pour mun leen fa loger, nekkal leen. Bëggatuñ leen ci mbedd bi.
Est-ce que foofu Sénégal am na fi consul wala consul honoraire wala kan moo koy lijjanti?
Fii amul consul honoraire. Depuis 2015 amoon nañ fi benn consul honoraire bu nekkoon Powell, benn Américain bu ñu fi tegoon. Depuis mu gaañoo 2015 ba léegi amuñu consul honoraire. Consul honoraire amuñu, consul amuñu, représentant amuñu dara fii. Donc lépp en général mi ngi rattaché ci man.
Ci gàttal, ONU xam ne ni lu ëpp 2500 ci ay migrants ñoo faatu mbaa ñu réer ci Méditerranée bi ci atum 2023. Ñoom ñooñu ñëpp nag. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama Dione, di nuyu ñëpp.
Coupe du monde ñuy tëxlu ñuy Sénégal ñu ngi joué huitième de finale am tey ci suba si.
8h30 kon fii ak 15 simili lay doon foofu la ca Malaisie. Sénégal Arabie Saoudite lay doon. Sénégal nag, seen entraîneur, seen sélectionneur bi ne équipe bu ñu xam la bu baax baax, ba tax na kon dinañ teg ay pexe ngir fexe kon ba daal leen. Souleymane Baro Fomba lay wuyoo, ñu déglu ko.
Waaw, fu mu nekk nii joueurs yi daal ñu ngi noppalu depuis bi ñu paree suñu match bi ak waa Thaïlande. Daal ñu ngi leen bàyyi ñu noppalu, di waajal nag suñu huitième de finale ak waa Arabie Saoudite. Arabie Saoudite nag nekk équipe boo xam ne ñu bëgg a téebal lañu, bëgg di jàll ci côté yi daal. Buñ ko téye ba pare génnee ko ci côté yi. Ñu nag am benn attaquant bu yëngatu daal, bu yëngatu nekk ci seen kaw. Waaye nag ñun am nañu ay pexe yoo xam ne buñ ko lalee Yàlla mën nañu si dimbali. Te yore nañu équipe bu mel noonu boo xam ne mën na jongante ak ñoom bu baax. Yore tamit tactique boo xam ne buñ ko mettre en place daal am nañ ci yaakaar trop. Waaye match moom éliminatoire direct la. Moo tax nag ñun dañu war a dugg ci histoire, parce que bii mooy ñeenteelu édition bi muy am, te ñun ñu ngi soog a ñëw. Waaye nag ci match de poule yi am nañ ci ñaari victoire, am ci benn nul, te ñun dañoo bëgg a marqué suñu bëgg la. Match bi dañ ko bëgg trop, te incha Allah daal lépp lu ci war dinañ ko ci def pour mën a gagner match bi. Di ñaax waa Sénégal nag ñu ñaanal ñu bu baax a baax.
Sénégal kon Arabie Saoudite, match bi 8h30 lay doon fii ak ay simili yu ndaw lay door kon foofu la ca Malaisie, Fama Dione.
Dañuy waxtaanee wàllum football ba léegi. Ginnaaw bi mu lajjee ci organisation CAN 2027, Sénégal li mu bëgg mooy daal di koy amal ak keneen ci atum 2029.
Waaw, loolu option la boo xamante ni kon ñu ngi ci xalaat ngir xool nu ñu yokkee chance su Sénégal, ndax sunu réew kon bokkoon ci candidat yi doon yóotu CAN 2027, mujj ko am ndax ñi di Kenya, Ouganda ak Tanzanie lañ ko jox. Ki jiite woon délégation Sénégal foofu la ca Caire di ministre du commerce, porte-parole du gouvernement, Abdou Karim Fofana. Ñu déglu ko ak Babacar Fall.
Waaw, Sénégal ku gis effort yi nga xam ne nguur gi def na ko, président Macky Sall, ci plan Sénégal émergent depuis 2014 ci wàllu investissement, moo xam ci ay tali, ci ay moyens de transport, maanaam train, bus rapide transit, ak li nga xamante ne Yàlla def na ko ci ay stade ak ay projet stade yi ñu am, ak tamit xew-xew bu mag boobu nga xam ne moom mooy Jeux olympiques de la jeunesse. Infrastructure yooyu yëpp boo ko amee, mënoo def lu dul organiser yeneen événement yu rëy. Donc jàpp nañ ne war nañu continuer. Dëkk yu bëri dañuy def seen candidature benn, ñaar ba ñetti yoon door ko am. Leneen li nag mooy xool yeneen dëkk yi niñ def. Comme mbooloo mooy doole, bëri na réew yoo xam ne den nañu ñoom te mën na am organiser. Waaye bu ñu ñetti réew, ñun it bu ñu mënee doon ñetti réew, defe naa ne dana gën a yombal processus bi ndax ñu dégguñu benn. Waaye ñaareel ba tamit dana tax ci wàllu budget ak préparation mu gën a woyof ci Sénégal, gën a woyof ci ñoom ñi mësul mën a organiser. Mu doon loo xam ne it day gën a rattaxal diggante yi, gën a boole askan yi, ñu mën a bokk liggéey, accueillir Afrique, dalal leen.
Sénégal kon du dalal CAN 2027. Maroc moom dénk nañ ko CAN 2025, 35 at ginnaaw kon bi mu amalee kanam bu mujj ci wàllum senior yi. Dossier Maroc nag dafa mel ni comité exécutif yëpp moo ci ànd. Li ko waral, laaj nañ ko ki jiite woon délégation Sénégal ci kanu jigéen ñi ci atum 2022 foofu lay ca Maroc, Samsidine Diatta.
Demoon naa fi Coupe d'Afrique Maroc ak équipe nationale ci jigéen ñi, te gis naa ne Maroc tey jii nekk na dëkk boo xam ne pare na pour organiser compétition boo gis ci sport, parce que Maroc dañoo pare. Am nañ fa ay stade, six stades yoo xam ne stade yooyu noonu bokk na ci stade yu gën a méngoo n'importe quelle organisation soxla pour une organisation sportive. Donc pour man Maroc choix bu baax la, parce que boo xoolee ci at yi passé, ñu ngi ñefe di organiser ay compétition. C'est pour vous dire que tey jii ñoom mun nañu organiser même coupe du monde, parce que Pare nañu, am nañu ay infrastructure ak logistique ak bu baax boo xam ne mun nañu leen permettre ñu organiser Coupe d'Afrique ak yeneen coupe de man daal. Loolu nekkul surprise man, du ma jaaxaluma lu fait ñu choisir leen. Pour man choix bu baax la. Donc Maroc moom vraiment nga ci gaalaama, te yaakaar naa ne Coupe d'Afrique bi di ñëw 2020.
Madrid dafa fekki Osasuna, daan ko 2 bal ci 0. Ca France, Ligue 1 bi, septième journée bi tey lañ koy door. Strasbourg Lens bu Nampalys Mendy, 19h lay doon. Jàpp leen ci Serie A, Roma bu José Mourinho démb Genoa moo ko daan 4 bal ci 1. Ca Arabie, match fay am tey ci championnat bi bu 15h jotee, Al Tay mooy dajeek Al Nasser bu Sadio Mané. Jàppale ni ñoom ñooy cinquième kon ci classement bi. 18h, Al Hilal du Kalidou Koulibaly nekk deuxième di dajeek Al Shabab bu Habib Diallo, ñoom ñooy 11e ci championnat bu Arabie Saoudite. Fama Dione.